Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi nag Sahidul Fadila Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kulu murit, di ko ñaanal suñu borom guddalu fanam, di ko ñaanal itam màggalu jàmm ak salaam. Noonu lañu ziaree Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, di ko ñaanal guddi gi fan ak wér. Tey jii nag ñi ngi fii ci Touba Daaru Minam, kàddu gi foofu lay bàyyikoo ci mbalem Baye Fall mi. Ku ne xam na ne rek tey jii la séntu bu njëkk ci weeru safar. Tey nag Baye Fall li daje, macha Allah, nit ñi bari lool. Li ñuy def mooy balem dëkk bi nga xamante ne nii tey ñoom ñëpp takku nañ nekk wenn say. Xam naa dañuy ànd ak yéen rek daal leen di digtal bale bi, dugg ci biir Baye Fall yi, daal di ñëwaat.
Sant Cheikh Fall rek, ndax murit moom li ëpp solo mooy maanaam nga toog bañ fab ne la jox la ndigal nga war a liggéeyal sëñ bi, te xam ne liggéey bi ki lay liggéeyloo am na fay, nga xam ne lañ cey jëlee lépp da nga ciy am cawarte. Xanaa ñu gën a góorgóorlu rek te xam ni ab taalibe moomul ci boppam dara. Ba mu joxee sëriñ bi, ba mu joxee jibuloo aslamtu nafsi, amatul ci boppam dara, déglu ndigal rek. Ci loolu lañ nekk di xëy suba ngoon, lu sëñ bi bëgg ci loolu la ñuy dox, ci loolu daal la ñuy dox, ndigal bëgg sëñ bi daal ci la ñuy dox. Waaw, di ñaan nag sëñ Amdi Modou Mbende mu yàgg fi loolu te wér. Waaw, ndax moom mooy sunu bunt ci kër Cheikh Fall. Naka noonu di ko ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, moom mi nga xam ne mooy kilifaam, di ñuy sant lii lépp. Waaw, yàggal ko lool te wéral ko, ndax ab jataayam am na solo lool ak nekkinam neex na lool, ndax heure bu nekk rek mi ngi ñuy safoo, mi ngi ñuy bàyyi xel, te loolu rek lu am solo la. Waaw, ñu ngi koy ñaanal sama borom yàggal ko te wéral ko, ba li mu naal ci njaboot yoonu kër Sëñ Tuubaa sama borom defal ko lépp ba mu am ngeen ko bëggee, barke maam Cheikh Ibrahima.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Ban taxawaay tey nga am ci mbalem mi nga xamante ne nii def ngeen ko muy mbalem Baye Fall tey?
Ah, jëfe ndigalu sëriñ bi rek. Sëñ bi moom moo nu digal lii, sëñ Modou Mountakha. Nanu xam ne ñu xam ne at mu jot gis nañ ne benn fanu safar dañuy bale. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Mu di ko sant njabootu Cheikh Fall gi, jaarale ko si jëwriñam di sëñam di Fall. Waaw, ndigal loolu nag moom lañ wuy si ñun ñëpp rek. Waaw, fas yéene jëfe ndigalu sëñ bi mooy bale dëkk bi ba mu set wicc rek, curé canal yi, tonni mbalit mi yóbbu. Waaw, loolu mooy doon ndigal li, si la ñu nekk nag. Démb ñu xëyoon si njëmbat, tey ñu xëy si mbale, fas yéene see nekk ba dëkk bi set rek, ba am ndigalul dem si leneen ndigal. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne moom la ñu xëyee tey, incha Allah. Xanaa bëgg rek, ndax ñun ndigal moo nuy dundal. Waaw, mbégte mu yaatu lool. Ñun fi léegi ñi ngi dégg ndigal rek, ñun suñu xol yaa ngi sedd guy. Moo nu fi indi, moo nu fi bàyyi. Sunu jaamu Yàlla mooy jëfe ndigali sëñ Tuubaa rek. Loolu rek moo nu fi indi, moo nu fi bàyyi. Mbégte rek, yëguñu coono, yëguñu lenn, amuñu soxla si lenn. Noonu ak sunu njaboot gépp a ngi fi, soxlawuñ dara, lu nu si dalit baax na. Waaw, loolu rek mooy sunu sëñ Tuubaa rek, jëfe ndigalu sëñ bi rek. Waaw, nu àndandoo si ndigal li rek, bañ a war sunu bopp, ndax sëñ bi mun nu koo war. Kon sunu bopp la bu nu jëfee neneen nu bokkul ak jëfe ndigal, sunu bopp lañ war. Kon bu nu war sunu bopp, nañ nan li nu diggee ak sëriñ bi, nan fexe matal ko rek. Mooy lum nu digal nu def ko, lum nu tere nu bàyyi ko. Mbale mi de mooy nesi ba bañ ne nu jaajëf rek. Loolu daal mooy programme bi, nesi bañ nu ne jaajëf rek. Soxna, yow xam nga ko, yow miin nga liggéey bi, ñoo si ànd at mu jot. Dañ si ne bañ ñu ne rek bisimilah. Waaw, fu mbale nekk daal, fu mbalit nekk daal, daanu fa dem. Fépp foo xam ne daraa nga fa lu ñu war a defar daal, daanu fa dem, incha Allahu, ba mu àgg bu soobee Yàlla. Waaw, jërë ngeen jëf. Waaw, sant rek, di sant bu baax a baax, di woo taalibe yëpp rek ñu ñëw si ndigalu sëriñ bi. Mooy jëfe ndigalu sëriñ bi, si la suñu tawféex nekk. Nun nu jaayanteeg sëñ bi, liñ ko waxoon mooy lu nu digal nu def, loolu tere nu bàyyi.
Kon nañ fexe ba bu nu war sunu bopp, li nu sëñ bi digal nañ koy def rek. Te it li nu fi sëñ bàyyil nag mooy jëfal ko rek de. Fi ne julli baax na naam, woor baax na naam, waaye li gën a wér mooy ngooy si sëñ Bamba rek. Ndigal lu mu joxe nga jëfe ko. Loolu moom la nu fi sëriñ bi bàyyil de, te ñëpp it si lañ ne. Kon nit ñi nañ tuural ñaq sëriñ bi, jox ko sa doole, jox ko saw ñaq, jox ko sa alal, jox ko sam xel, jox ko sa xol, sa lépp. Loolu lañ diggee ak sëriñ bi. Buñ ko defee rek am njëriñ àddina, am ko àllaaxira. Waaw, loolu rek mooy liggéey bi. Mooy ak Baay Faal, mooy ak murit. Ak murit mooy ak Baay Faal rek. Benn benn baat la rek. Waaw, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne rek Rafah TV ngeen di sagoo waxtu nekk saa su ne. Lii lañ leen indiloon ci wàccaayu màggalu Touba gi ci balem Touba. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon. Ñi ngi rafet lu baax nag seen ànd ak seen taxawaay ci Rafah TV. Jërë ngeen jëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.